Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di jégalu bu baax nag ci gëj a live bi nga xamante ni gëj nañ ko def, waaye des fois yitte yi moom moo ñuy tënk. Mi ngoog tey nag live bu gàtt bu am solo lañ bëgg a def, ñu jëmale ko ci benn vidéo boo xamante ni dañ koo gis, ki ciy wax nekk Baye Niass, nga xamante ne moom moo fondé tarixa bokk tarixa Ñaseen. Mi ngoog vidéo boobu noonu, li mu ciy wax la ñu bëgg a décortiquer, wane njuumte yi nga xamante moom moo ci nekk. Ginnaaw bi ci Oustaz Fadel Ndiaye defee ci ay leeral yu am solo ci vidéo boobu, ku ko bëgg a déglu mën nga dem seen YouTube bu Daaru Sunna TV, Daaru Sunna TV. Léegi nag ñu defoon sànq benn vidéo bu gàtt pour isaara ko, joxoñ ko mbokk yi pour ñu seetaan ko, waaye ndekete lien bi fi ñu ko def demul. Moom moo tax ñu nekk xaaral ñu def ci ay leeral. Baye Niass dafa wax ci benn vidéo, ñu laaj ko ne ko ndax guddik gàmmu ak guddik laylatul xadr ban moo ci gën? Guddik gàmmu ak guddik laylatul xadr ban moo ci gën? Loolu lañ ko laaj. Moom nag théorie na ba tontu ne guddik gàmmu moom moo gën guddik laylatul xadr, te loolu njuumte la, loolu njuumte lu rëy rëy la. Yàlla subhaanahu wa taala moom moo xam guddi yi ban moo ci gën, moom moo xam jour yi ban moo ci gën, moom moo xam weer yi ban moo ci gën, moom moo xam at yi ban moo ci gën. Su dul Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ñëw wax ñu ne weer wi moo gën, wala jour bi moo gën, wala at bi moo gën, wala bés bi moo gën, wala guddi gi moo gën. Ndax loolu kumpa la. Exemple, 7 jours a ngi nii, muy semaine bi mu nekk 7 jours, lundi ba dimanche. Doomu aadama ci xeluk boppam mënul xam ban moo ci gën, lu dul Yàlla mi nga xamante ni moom moo xam kumpa. Moom moo ñu wax nañu bésu àjjuma moom moo gën. Ñun ñu soo cee xamee ne bésu àjjuma kon moom moo gën ci jour yi. Moo tax ñu tuddee ko sangul ay yaam, mooy sangu bés yi, mooy jouru àjjuma. Gis nga ko kon naka noonu tamit guddi yi, doomu aadama mënul xam ban guddi moom moo gën ci at bi yépp, 12 mois yi. Doomu aadama amul xam-xam boobu parce que loolu kumpa la. Léegi nag fan ngay xamee ban moo gën? Mooy Yàlla wax la ko, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax la ko. Te Yàlla subhaanahu wa taala wax na ko ci alquranul karim. Yàlla nee na laylatul qadri xayrum min alfi shahr. Guddig laylatul qadr mu ne xayrum min alfi shahr, moom moo gën junnik weer, moom moo gën junni weer. Kon bépp guddi duggaale na ci. Xayrun min alfi shahr, moom moo gën junni weer laylatul qadr. Kon suñ ko laajee Baye Niass ne ko laylatul qadr ak guddi gàmmu ban moo ci gën, la mu war a wax mooy lan? Mooy li Yàlla wax, li Yàlla wax. Te Yàlla li mu wax moom mooy laylatul qadr moom moo gën. Waaye ñoom moom ci jëm boppam nee na guddi gàmmu moom moo gën guddi laylatul qadr. Mbokk yi, loolu naka la mën a nekkee? Yàlla wax lii, moom mu wax contraire. Kon moo lay won ne dafa juum. Waaye malheureusement ñi ngi gis ay taalibeem ñoo xamante ne biñ ko dugalee ci seen YouTube bu Daaru Sunna, ñuy commentaire di ànd ak seen sëriñ si waxam jooju noonu.
Léegi ñoom lan la ñu bëgg jullit di def? Ñu bàyyi waxu seen waxu Yàlla, topp seen waxu sëriñ. Loolu boo ko defee, yaa ngi jaamu sa sëriñ boobu noonu. Ndax waxu nit su wuuteeg waxu mbindeef, waxu nit bokk su wuuteeg waxu Yàlla subhaanahu wa taala, waxu nit lañu war a teggi fële ne le, jël waxu Yàlla. Te loolu moom mooy li nga xamante moom moo sax, mbokk yi. Kon xanaa kon laayee ni, wala boog xool maa ngi naan laayee ni, xanaa kon ñasee ni ñoom du ñu jàng li Yàlla di wax naan laylatul qadri xayru min alfi shahr? Xanaa saar boobu ñoom duñ ko jàng? Saar boobu xanaa ñoom duñ ko jàng? Suñu eggee ci laylatul qadri xayru min alfi shahr, xanaa kon ñoom bu ñuy tafsir duñ ko tafsir? Yow ngay tafsir alquran, exemple, nga nekk ñeseen di tafsir alquran, nga egg ci laylatul qadri xayru min alfi shahr, nga war ko firee guddig laylatul qadr moom moo gën 1000 weer. Sa sëriñ wax ne guddig gàmmu moom moo gën guddig laylatul qadr, yow nga d'accord ak moom. Kon yow booy tafsir alquran looy wax? Doo sañoo wax ne laylatul qadr xayru min alfi shahr, déedéet. Naka noonu tam booy julli di ko tari, amoo droit naan da ngay tari naan laylatul qadr xayru min alfi shahr. Su fekkee da ngay jàng alxuraan tamit, amoo droit naan laylatul qadr xayru min alfi shahr, parce que sa wax jooju noonu day wuuteeg sa pas-pas bi nga fas. Yow yaa ngi wax ne guddi gàmmu wala boo guddi laylatul qadr moom moo gën 1000 weer, ba pare nga ñëw fekk si gëm sa sëriñ ci li mu wax ne guddi gàmmu moom moo gën guddi laylatul qadr, ndax nee na jour boobu noonu ki waral ñu bind àdduna wala ki waral ñu sàkk nit ñi, kooku moom lañ ci sàkk, moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu njuumte la. Su fekkoon ne loolu moom moo am, ni kon Yàlla subhaanahu wa taala du jaawale, ni kon Yàlla dina wax ne guddi gàmmu moom moo gën guddi laylatul qadr, wala sax bu waxee ne laylatul qadr xayru min alfi shahr ba pare ne lu dul nag guddi gi, comme exemple mu wax ne guddig laylatul qadr moom moo gën 1000 weer, waaye nag guddig gàmmu bokku ci. Su fekkoon ne loolu dafa am, Yàlla noonu la koy waxee, noonu la ko waxee, noonu la koy waxee. Kon loolu njuumte la. Beneen bi, loolu daf cee làmboog mooy def nit Yàlla. Boo gëmee li sa sëriñ wax, mooy Baye Niass li mu wax ne guddi gàmm moom moo gën guddig laylatul qadr, ni kon def nga ko Yàlla. Ndax Yàlla loolu rek lañ ko amal. Yàlla liñ ko ameel mooy lan? Mooy mu wax ñu dëggal ko ci waxam, gëm ko, wala mu wax digal ñu ñu jëfe ko. Loolu la ñu ameel Yàlla. Loolu moom mooy jaamu Yàlla. Yàlla li muy wax nga gëm ko, la mu lay sant nga def ko, la mu lay tere nga ba ko. Loolu la ñu ameel Yàlla. Looloo tax Yàlla nekk Yàlla. Léegi nag su fekkee ne Yàlla dafa wax ne laylatul qadr xayru min alfi shahr, keneen sa sëriñ wax ne guddi gàmm moom moo gën, yow nga jël sa waxu sëriñ boobu, su boobaa def nga sa sëriñ boobu Yàlla, parce que la nga waroon a nangul Yàlla, loolu nga ko nangul. Mooy lan? Gëm li Yàlla wax. La nga nar, la nga waroon a gëmal Yàlla, loolu nga ko gëmal. Kon Yàlla la doon ci yow, soo ko waxee ak soo ko waxul, parce que sa lisaanu xaal mooy sa jëf moo ko wane. Ndax xol day jëf, xol la muy jëf moom mooy la muy gëm ak la muy weddi. Gis nga ko? Kon loolu njuumte la. Te loolu bañ na ko ba kenn ci sëriñu Sénégal yi, mooy sëriñu Bawol bi, moom it wax na lu demee noonu ci gàmmu. Te li gën a yéeme mooy dem leen ngeen déglu siira, ngeen jàngi siira, dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak juddam. Boroom xam-xam yi dañ cee wuute kañ la gane àdduna, dañ cee wuute wuute bu yaatu. Léegi yow naka ngay waxee ne guddi gàmmu moom moo gën laylatul qadr, wuuteeg li Yàlla wax, ba pare guddi googu noonu sax ngeen wuute ci, guddi gàmmu ngeen wuute ci? Kon gan guddi lay doon? Exemple, yow bu fekkee da ngay jàpp ne guddi fukkeel la, kii jàpp ne guddi juróom-ñeenteel la, kii jàpp ne guddi juróom-ñetteel la, kii jàpp ne guddi juróom-ñaareel la. Léegi kenn wax ne laylatul xadr xayru min alfi shahr, Force dina am yéen ku ci juum, ndax wax yi dafa wuute. Léegi gan guddi lay doon su boobaa xayru min alfi shahr? Kon boog moom moo gën laylatul xadr. Kon loolu njuumte la. Gis nga guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu, gane àdduna, su fekkoon ne lu am importance la ci suñu dund, ni kon Yàlla du ñu réeral bis boobu noonu, ni kon dinañ dëppoo xam bis boobu kañ la. Waaye guddi googu Yàlla subhaanahu wa taala jàngale wu ci lii ñi ciy def. Moo tax kenn ci sëriñ si muy wax mu ne boo màggalee guddig laylatul qadr wala boo guddig gàmmu, nee na soo ko màggalee nga gàmm ko, nee na dafa mel ni que ne yow xare nga xare Badar ba pare shahid. Dafa mel ni dangaa shahid xare Badar. Xoolama loolu noonu, loolu njuumte la. Xare Badar kenn du ko tollaleeg màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax guddig yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu bidaa la, màggal ko bidaa la. Ñoom sax d'accord nañ ne bidaa la, waaye la ñuy wax moom mooy lan? Mooy bidaa bu rafet la. Ñoom nee nañu bidaa bu rafet la, kon d'accord nañ ne bidaa la. Waaye nag ñu fekk si waat leen foofu ne leen bidaa bu rafet amul ci diine. Bidaa bu doon rafet, Yàlla dina wax ne bidaa bu rafet baax na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina wax bidaa bu rafet baax na. Ba pare léegi ñu laaj leen foofu noonu, bidaa kan moo koy rafetlu? Le fait que yow nga ne lii bidaa bu rafet la, rafetlu boobu noonu kan moo ko def? Ndax lislaam moo ko rafetlu wala sa xel moo ko rafetlu? Su fekkee ne xel yi la, su fekkee ne xel yi la, xel moom dafa bëri te wuute. Yow la ngay def di ko tuddee bidaa bu rafet, keneen mën na ko gis di ko ñaawlu. Keneen la muy def bidaa bu rafet, keneen mën na ko gis di ko ñaawlu. Gis nga loolu li la koy won firnde bi rek mooy que ne demal ci internet bi nga tàppe mawlidu nabi. Demal ci internet bi nga tàppe bind mawlidu nabi. Boo bindee mawlidu nabi, di nga gis façon mawlid bu ne, façon gàmm gu ne, xataa même ba ci Sénégal gii nii, yéen a ngi fi, di ngeen gis façon gàmm gu ne. Ñii dañuy tëgg ko fecc, ñii dañuy dagg gâteau, ñii lii, ñii lële, ñii lële, ñii ay xasaayit, ñii alxuraan, ñii lële, ñii lële. Ku nekk da nga am sa xel, sañoo ñëw kenn nga ne ko bi ngay def rafetul, parce que da nga am xel mu am xel, nga am kër mu am kër, nga am njaboot mu am njaboot, la nga am yépp la am. Moom mu jàpp rafetlu lool. Bu fekkee ne nag da nga ne diine moom moo ko rafetlu, ban texte diine moom moo ne bidaa bu rafet am na? Amul, amul. Beneen bi mooy léeg-léeg nga dégg koo xamante ne muy wax naan Omar bun Xataab sax ne waxoon na ni'matul bidaatu haadihi, waxoon na bidaa bii moom moo rafet. Te léegi foofu daru may dugg sax ci ay détails. Ñaari benn question laa leen di poser. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su waxee ne kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa cànkute la, réer la, mu wax yépp exceptionné benn. Léegi ndax Omar su fekkee ne dafa wax ne ni'matul bidaatu haadihi, bidaa bii ak rafet, léegi yow waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waxu Omar suñ la doon tànnloo, ban ngay jël? Ban nga war a jël? Ban nga war a jël? Waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu la wax ne la kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa cànkute la, réer la, boobu nga war a tànn, ndax moom la Yàlla yónni ci yow. Te donte Omar la muy wax firiwul bidaa, ndax su fekkoon ne day firi bidaa, ni kon di nga gis saxaaba yi ñuy def ay bidaa yu baree baree bare, comme ci jamono jii niñ ko gisee, tarixa bu nekk ak ay bidaawam. Kon loolu sëriñ bi wax mooy Baye Niass la mu wax ne guddig gàmmu moom moo gën guddig laylatul qadr, loolu njuumte gu rëy a rëy la, te jullit waru koo fas. Yàlla su waxee, Yàlla nee na innama kaana qawlal muminina. Gis nga jullit bi li war a nekk waxam suñ ko waxee ne ko Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, an yaqulu sami'na wa ata'na, dafa war a wax dégg naa topp naa, dégg naa topp naa, gëm waxu Yàlla, gëm waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te Yàlla la mu wax ak la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy laylatul qadri xayrun min alfi shahr, guddik laylatul qadr Xayrun min alfi shahr, moom moo gën junnik weer, te junni weer yooyu noonu guddi gàmmu ci la bokkaale. Kon guddi laylatul xadr moom moo gën. Jullit loolu la war a fas. Waaye malheureusement sénégalais yi ñoom daal seen sëriñ si lañu gën a fonk ko Yàlla, waxi seen sëriñ lañ gën a fonk waxi Yàlla. Ñoom jamais nga dégg kenn ku wax ne sama sëriñ fii dafay juum, waaye ñoom Yàlla lañu bëgg a def muy juum, waaye ñoom seen sëriñ du juum. Mbokk yi, lii gàcce la, vraiment lii gàcce la. Te ci vidéo la ko waxee, vidéo baa ngi fii nii. Bu fekkoon ne sax xëy na ci bind la ko waxee, ñu ne jàngkat yi ñoom ñoo koy mën a gis, ah, waaye nga wax ko vidéo, ñi jàng ak ñi jàngul ñëpp di ko mën a dégg, di ko gis. Kon loolu njuumte la. Laylatul xadr xayru min alfi shahr, moom la ñu gëm, moom la ñuy jàng, te Yàlla subhanahu wa taala moom la wax. Mi ngo nañu xool vidéo baa ngi fii ci chaîne YouTube bu Daaru Sunna TV. Ñu xool tuuti rek pour déglu ko. Gis ngeen ko.
Yi dañuy wax ne
Dégg ngeen.
Laylatul Qadri bu foor a foor bi nga xam ne moom la Alquran génne wax ñi nga xam ne.
Xam naa mbokk yi dafa xaw a suufee son bi, mais mi ngi nii. Ku dem chaîne YouTube bu Daaru Sunna TV di nga ko gis foofu noonu. Ñi ngi ko titré Oustaz Fadel Ndiaye di jubbanti Baye Niass. Baye Niass mi ngoog. Après mu ñu bind propos dangereux de Baye Niass, mi ngoog. Képp koo xamante ni bëgg nga seetaan vidéo bi, Oustaz Fadel Ndiaye def na ci ay leeral yu ama am solo. Te nit ki même su fekkoon ne defuñu ci ay leeral sax, yow ñu wax la ne la Yàlla moom moo wax ne laylatul qadr xayru min alfi shahr rek, loolu doy na. Keneen waxam bu ñëwee wuuteeg waxu Yàlla, da nga war a teg waxam fële na le. Li ma doon wax sànq mooy sénégalais yi ñoom dañoo bëgg ñoom seen sëriñ si kenn du ci juum. Ñoom ñii ñaseen yi dooroon nañ fi seen benn waay boo xamante ni nee na ci ñoom la bokkoon, koo xamante ni dafa wax ne Baye Niass fii dafay juum rek, ñu jàpp ko dóor ko, naka noonu tamit vidéo ko wane ko ci àdduna bi yépp, gis ngeen ko. Te pourtant ñoom du ñu wax ne kon, te ñoom dañuy d'accord ne dañuy bëgg a wax ne Yàlla dafa juum. Yow naka ngay mën a askanale Yàlla njuumte? Yàlla su fekkoon ne day juum, ndax àdduna bi dina jag? Kon su fekkoon ne Yàlla day juum, kon ndax àdduna bi dina jag? Àdduna bi du jag. Yàlla nee na wa maa kaana rabbuka nasiya, sa boroom du fàtte te du juum. Sa boroom du fàtte, du juum. Kon doomu aadama moom mooy juum, moom mooy fàtte. Yàlla subhaanahu wa taala su waxee ne laylatul qadr xayru min alfi shahr, loolu la ñuy gëm, loolu la jullit war a gëm. Keneen ku wax leneen lu wuuteeg loolu amul, c'est-à-dire amul lii, amul lële, dañ ko war a wax ne ko dangaa juum, dangaa juum, kenn du la ci topp. Waaye malheureusement vidéo bi ñu ko dugalee, maa ngi ci gis ay commentaire ay taalibeem ñeseen yoo xamante ni ñoom ñu ngi ànd ak seen sëriñ boobu noonu di wane ne guddi gàmmu moom moo gën guddi laylatul xadr, te loolu njuumte bu rëy rëy la. Ñoom nag lii lépp li leen ci yóbbee moom mooy ëppal. Gis nga, ëppal baaxul. Yàlla subhaanahu wa taala daf ko tere woon ahlul kitaab, mu ne yaa ahlal kitaab laa taxlu fi diinikum. Mu ne yéen ahlul kitaab yi, mooy ñooñu téere yi, mu ne bu leen ëppal seen diine, bu leen ëppal seen diine. Gis nga, mën nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nga yemale ko fa la ko Yàlla wax ne nga yemale ko fa. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam warul tax nga ne jouru juddoom moom moo gën, jouru juddoom moom moo gën laylatul qadr, déedéet. Naka noonu tamit bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam warul tax ngay wuuteeg Yàlla subhanahu wa taala, ndax yonent bi si jëm boppam moom sant la ko. Benn jour saxaaba yi am na ci yenn tagg yu ñu ko doon tagg, di ko tagg, mu jékki-jékki ne leen bu leen ëppal ci man comme ñi nasaraan yi ëppalee woon ci yonent Yàlla Isa ba def ko doomu Yàlla. Gis nga, nasaraan yi mooy chrétiens yi, lan moo tax ñu def Isa ne ko kii doomu Yàlla la? C'est parce que dañoo ëppaloon ci moom.
Moo tax nit ki ñuy tere ngay ëppal ci yonent wala ngay ëppal ci nit ku baax. Nit fa mu yem yemale ko fa, fa ko Yàlla yemale yemale ko fa, bul ko ëppal te bul ko yéesal. Loolu la, bul ko wàññil, bul ko yokkal loo xamante ne amu ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla waxoon ne ko, wax leen ne leen: qul innama ana basarun mislukum. Wax leen ne man de nit laa, mbindeef laa, doomu aadama laa comme yéen. Lan moo leen différencier? Mu ne walakin yuuxaa ilayya. Li ñu différencier ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy que ne Jibril day ñëw di wàcce ci moom ak wax yu, waaye nit la woon comme ñun. Moo tax bañ nekk ba yéefar yi sax ñoom ñoo gën a comprendre lool noonu jullit yi, jullitu tey, yenn jullit yi. Ndax yéefar yi, boo demee ci Alquran, ci suratul Furqaan, ñoom ña ngi koy wax naan ko: maa li haada rasul, moo lan moo dal bi yonent, yamsuuna fil aswaaq. Gisoo koo yonent boo xamante ni moom mi ngi ci marché yi, mi ngi lekk ñam, mi ngi def nii, mi ngi def nii. Gis nga ko, ñoom loolu lañ doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo dal yonent bi, yonent boo xamante ni moom day lekk ñam, di dox ci marché yi, li ñuy def yépp mu koy def. Waaye ñoom sufiyanke yi wala nitu tarixa yi, ñoom jàpp nañ ci seen sëriñ si sax duñu ay nit. Léeg-léeg nga dégg nit koo xamante ni day wax naan sëriñam du nit, sëriñam du nit. Am ñoo xamante ni dañ naan Yàlla la, am ñoo xamante dañ naan moom moo sàkk Yàlla, am ñoo xamante bañ. Moo tax sax sëriñ si bañ nekk ba ñoom du ñu lekkandoog nit ñi, du ñu naanandoog nit ñi, du ñu nelawandoog nit ñi. Mës ngeen gis sëriñ bu toog ak taalibeem? Waxuma sëriñ su mag si laa wax, ñu toog ak seen taalibe yi naan dañuy lekk wala di wax wax ju jóg, wax bu normal, wala ñu leen di jox loxo ànd ak ñoom. Te pourtant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo gënoon ñëpp. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon ànd ak saxaaba yi, bu ñu amee lu ñu war a def, moom mu jàpp ci, dem wuti ay matt. Wala léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu supporté ku ñuy wax Muaz, saxaabaam yi ànd ak ñoom ci waruwaayam, moo xam gileem, moo xam mbaam, da leen doon supporté di ànd ak ñoom. Gis nga ko, di toogandoog ñoom ba ñoom seen jëm bopp, nit bu ñëwee nekk étranger, doo ñëw doo xàmmee sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña mu nekkaloon. Waaye malheureusement, gis nga ko, sufiyanke yi, nitu tarixa yi, suñu jamono ji nga xamante ni ñoom seen nit ñi def nañ leen Yàlla, àq Yàlla yi dañ leen koy jox, bu ñuy dund dañ leen koy jox, bu ñu deewee dañ leen koy jox. Gis nga ko, xataa même ba bu ñu deeyee sax duñ leen suul fa ñuy suul nit ñi. Bu ñu dee duñ leen suul fa ñuy suul nit ñi, ña ngi leen di suul ca jàkka ya, jàkka ya nga xamante dañ fa war a jaamoo Yàlla, wala léeg-léeg ñu suul leen ci kër yi. Am na ci benn sëriñ ci Tiwaawan fii nii koo xamante ni ci kër lañ ko suul, far état bi ñëw dem sulli ko. Gis nga ko, lii moom moo lay won ne sénégalais yi dégguñu diine, xamuñu diine. Majeure partie sénégalais yépp xamuñu diine, surtout tarixa yi. Sëriñu Bawol bi ci jëm boppam moom moo fi waxoon ne, mu ne képp koo xamante dangaa màggal guddi gàmmu, dafa mel ni que ne dangaa teewe xare Badar, dangaa shahid. Shahid mooy ku dee ci xare. Xoolal ma loolu noonu, guddi gàmmu di bidaa, mu koy tollooleeg xare Badar, di ko tollooleeg koo xamante da nga dee ci yoonu Yàlla. Guddi gàmmu ku ko màggal doo ci am dara ci tiyaaba, ndax bidaa nga màggal, da nga màggal loo xamante ni kenn santu la ko, kenn santu la ko, kenn santu la ko, kenn santu la ko. Loolu nga def. Léegi nag, naka ngay defee loo xamante ni santuñu la ko, mu nekk bidaa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ŋàññi ko ba pare, léegi yow nga ne yow da nga cee am tiyaaba, mel ni que ne da ngaa shahid wala da ngaa xare Badar. Loolu caaxaan la. Beneen bi, guddi goo xamante ni ay bidaa ngeen ciy def, loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu leen ko, jàngalu leen ko, loolu ngeen ciy def. Léegi après ngeen bëgg ngeen am ci tiyaaba, doo leen ci am tiyaaba, wala ngeen bëgg guddi googu noonu mu gën Laylatul Qadr. Loolu saxul, ku ko mënti wax saxul. Mi ngoog, jullit li nga war a gëm mooy li la Yàlla wax, li la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mi ngoog, fa maada ba'da al xaq illa dalal. Ginnaaw dëgg moom caaxaan dong moom moo ci nekk.
Du neex, wax ji du neex. Ginnaaw dëgg caaxaan moom moo ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ban mbokk la? Non, bu dee mbokk mbay ma jël ko, bu dul mbokk moom jarul jël. Mi ngo waaw, jël ko.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaamaaleykum.
Moom mbokk mi ziar sëriñ bi.
Salaamaaleykum.
Naka liggéey bi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi si jàmm.
Cheikh bi, ñu ngi delloo ziar.
Alhamdulilah.
Ñu ngi delloo ziar.
Daa am benn kii ma bëggoon a kii ci wàllu gàmmu ñu wax, maanaam gàmmu xam naa dafa Ma ne gàmmu dafa am wute, borom xam nga dafa am ay wuute yu ñu ci xam rek ci wàllu gàmmu.
Alhamdulilah. Bismillah. Kookal la.
Wàllu gàmmu borom xam-xam dañ si am wuute rek.
Waaw.
Moo tax daa am na yoo xam ne ba bëgg ci def attention daal, am na yenn kii yoo xam ne boo si duggee da ngay des si biir.
Naam.
Waaw, dafa am wuute ay wuute si borom xam-xam yi rek. Borom xam yu bëri jamono ji commencé ñu ngi xam ay gëstu yu ñu si def di ci ñu xam ñu koy dëgg ak ñu koy weddi. Mooy guddi gàmmu. Mooy guddi gàmmu si boppam, guddi gàmmu laa wax.
Dégguma li ngay wax de bu baax.
Dafa am wuute ci
Waxaatal li ngay wax. Waaw.
Ma ne.
Dafa am wuute, waaw.
Guddi gàmmu dafa am wuute ci
Waaw.
Borom xam-xam am na ñu wax ne guddi gàmmu.
Waaw, bismillah, waaw.
Comme ni nga wax si Baye Niass wax noonu. Baye Niass moom kenn waxu ko, am na borom xam-xam yu bëri yu ko wax.
Waaw.
Waaw, am na borom xam-xam yu ci wax li nga wax noonu.
Baye Niass li mu wax.
Guddi gàmmu. Waaw, am na borom xam yu ko yu wax.
Nga ne Baye Niass li mu wax. Am na ñu ko wax.
Baye Niass njëkk ko wax ak waaw.
Waa. Waa, loolu mu wax noonu man dégguma beneen borom xam-xam wax.
Te Baye Niass sax Baye Niass wax Baye
Yow est-ce que xam nga li Baye Niass wax?
Waaw, parce que ndax yow gëstu nga borom xam. Non, man kaset bi laa déglu, kaset bi laa déglu, kaset
Ma ne est-ce que xam nga li Baye Niass wax?
Kaset bi laa déglu, kaset bi moom laa déglu, kaset bi
Waa, kaset bi moom lan la wax?
Moom laa déglu, daf ne.
Moom lu mu wax, dafa wax ne. Waaw.
Waaw, daf laaj, dafa am ku ñu wax Gassama, benn journaliste bu ñu wax Gassama.
Waaw.
Journaliste bu ñu wax Gassama moo ko laaj. Gassama, ku ñu wax Gassama.
Waaw, Gassama lu mu wax?
Waaw, Gassama moo ko laaj question, moo ko laaj question.
Moo ko laaj question, waaw, yor naa vidéo bi.
Waaw kay, voilà, léegi nag ba ko waxee, waaw, li nga ko tontu nag daf ne ko. Maa li nga ko tontu. Li nga ko tontu.
Waaw.
Dafa am borom xam ñu wax loolu, mu wax ko.
Léegi.
Waaw.
Léegi dégg naa li nga wax, xam nga man vidéo bi yor naa ko, maa ngi ko doon jéem a teg léegi fii nii, mais.
Non, dañ koy dagg rek, vidéo dañ koy dagg, vidéo dañ koy dagg.
Leerut.
Waaw, dañ koy dagg.
Ma ne.
Tik tik koy dagg, koy dagg wax.
Doo ko jël benn yoon. Allo.
Waaw, ma ne vidéo dañ koo dagg.
Non, ma ne.
Vidéo bi dañ koo dagg. Waaw.
Déglu ma wax la, ma ne.
Waaw.
Vidéo bi boo demee chaîne YouTube Daaru Sunna TV, boo demee YouTube nga bind Daaru Sunna TV.
Waaw, dañ koo dagg.
Non.
Waaw.
Boobu seetaan nga ko fa.
Man topp naa ko yëpp, gis naa ko, waaye dañ koo dagg. Fa am feneen foo ko gis foo xam ne ma xam ne dañ koo dagg.
Léegi même buñ ko daggul.
Mu nekk bu
Waa, léegi même bu moom li ma doon tontu leer na wala leerut?
Bu ma tontu. Borom xam-xam daal dañoo wuti, xam nga xam-xam fukk moom.
Non, loolu kenn wuute wu si. Déglu ma wax la.
Waaw.
Laylatul qadri xayrun min alfi shahr, doo ko jàng wala di nga ko jàng?
Ah kay.
Waa, léegi boo ko jàngee loolu lu muy firi? Laylatul qadri xayrun min alfi shahr.
Moo waaw, xam nga guddi Laylatul Qadr, xam nga la
Non, yow laa lay laaj, yow laay laaj, yow laay laaj.
Waaw, ah kay.
Loolu nan la lan lay firi wala xamoo ko?
Moo gën junne guddi, moo gën junne guddi.
Moo gën junni weer.
Waaw, junne weer, waaw.
Waaw, te du loolu la wax, Yàlla wax ko.
Waaw.
Léegi guddi gàmmu dugg na ci junni weer yi.
Waa, xamul tax, waa xaaral ma leer la, xamul tax mu gën.
Waaw.
Wàcc ak malaayka yi moo tax mu gën. Wàcc ak malaayka yi, wàcc gi ci malaayka yi wàcc moo tax mu gën.
Non, wuy ma, xoolal.
Tanazzalul malaa'ikatu la wax.
Waaw, wuy ma, man waxuma loolu. Loolu ngay wax noonu waxuma ko de. Dama ne Yàlla dafa wax ne laylatul xadri xayrun min alfi shahr. Guddik laylatul xadr xayrun min alfi shahr, moom moo gën junnik weer. Léegi nag
Waaw, tanazzalul
yooyu noonu après da ciy xew rek, ndax li ciy xew
Tanazzalul malaa'ikatu.
Déglu ma wax li ma la wax, déglu li ma lay wax.
Wàcc ak malaayka yi moo
Laylatul xadr la ca xew bari na.
Maa ko dégg.
Ma ne laylatul xadr la ca xew bari na. Nekku rek tanazzalu malaa'ikatu war ruux.
Tanazzalul Malaa'ika.
Déglu ma wax la, déglul.
Kay.
Ma ne la ca xew La ca xew bari na, nekkul lool rek.
Waaw, maa ngi déglu, waaw.
Guddig laylatul xadr ah, fiiha yufraxu kullu amrin hakim, loolu la Yàlla wax. Jour boobu noonu la ñuy wàcce dogal yëpp. Yàlla si la koy jël décision yëpp, ki war a texe, ki war a dund, ki war a dund, ak li nga xamante ne moom moo war a am, décision yi. Naka noonu tamit ci lañ wàcce alxuraan. Li ci xew dafa bari. Mais Yàlla moom dafa wax ne moom moo gën junnig weer. Léegi su fekkoon ne guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àdduna moom moo gën, ah, ni kon Yàlla du wax loolu. Kon fi mu nekk nii, ku gëm lee rek day mel ni que ne Yàlla dafa jaawale.
Déedéet, déedéet, jaawlu amul de. Alquran dafa wax ne wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli.
Non, man waxuñu. Xolal sëriñ bi, sëriñ bi. Yow lii ngay wax ni nahnu naqussu min anbaa'i rusul, affaire yooyu noonu, ma ne loolu indiwu bokkul ak lii moom moo gën.
Waaw, gis nga guddi Laylatul Qadar bi, li tax mu am daraja mooy wàcc ak malaayka yi.
Non, dama ne man waxuma loolu lépp.
Guddi gi ñu wàccee Nag.
Non, dama ne man waxuma lii moom lii la wala lële la wala lële, duggaguma ci loolu. Man dama ne rek Yàlla dafa wax ne laylatul xadr xayrun min alfi shahr. Guddi laylatul xadr moom moo gën junni weer. Léegi nag junni weer la wax. Yàlla xamoon na guddi gàmm. Lu tax, lan moo tax waxul guddi gàmmu moo gën? Yàlla xamul guddi gàmm?
Gis nga dafa am.
Non, dama lay laaj, tontu ma rek boo bëggee mu neex.
Kay, xam na ko kay.
Xam na ko, mais lu tax waxu ko?
Na ko, waaw.
Lu tax waxu ko?
Waaw, xam na ko, xam na ko.
Lu tax waxu ko?
Noppil ma leer lan la. Déglu, déglul.
Waaw.
Déglul.
Bismillah.
Dafa am guddi goo xam ne gën dafa am yoo xam ne jur publicité.
Jarul.
Dafa am yoo xam ne jur siiwal parce que dafa màgg ba pare.
Lu tax jarul siiwal?
Lu màgg ba pare.
Ah, man mii maag yow ñu ngi ciy werante. Bu jarul woon siiwal, maag yow ñu ngi ciy werante nii, nga ne jarul siiwal.
Waaye lu màgg Non, ba dégg ma, lu màgg ba dafa màgg ba pare, màgg na, dafa màgg ba pare, lu màgg ba pare la, dafa màgg ba noppi.
Non, ay reetaan nga may def nag.
Guddi yonent Yàlla ba pare, màgg na, dafa màgg.
Vraiment ay reetaan nga Yow xoolal xeet bi, wuy ma.
Boo déglu ma.
Wuy ma, ma ne.
Waaw.
Depuis bu yàgg ba léegi ñu ngi ci nekk di werante. Ñun waa àddu daanaka Sénégal, ibaadu yi di wax lii, yéen ngeen di wax lee, ñee di wax lii, ñi ne di wax lële, ba pare ngeen ne loolu dafa leer, jarul werante, jarul siiwal.
Waaw.
Non, sëriñ bi. Waaw, baax na.
Waaw. Bu taxutoon nag yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, alquran du wàcc.
Léegi xam naa julli Julli léegi mu jot, léegi julli léegi mu jot. Léegi dañoo bëgg a yëkkati live bi, xam naa beneen yoon incha Allah. Julli léegi mu jot.
Baax na da, waaw, baax na, ma ne.
Waaw.
Ma ne.
Waaw. Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ay leeral yu gàtt rek. Mbokk yi, man nit ñi damaa xamul ban xel lañ yor, ban xel lañ yor. Man vraiment jaaxal na ma. Yow, Yàlla dafa wax ne laylatul xadr xayru min alfi shahr, nga koy jàng, yow nga koy jàng, nit ñi di ko jàng ci àdduna bi yëpp, te fekk ne yow loolu amul. Loolu naka la mën a nekkee? Yàlla ne guddi laylatul xadr moom moo gën junni weer. Junni weer yooyu noonu, guddi gàmmu bokk na ci, guddi yeneen guddi yëpp dugg na ci. Yàlla wax lii, nit ñi di ko jàng ci àdduna bi yëpp, alxuraan, nit ñi di ko tafsir, laylatul xadr xayru min alfi shahr, di ko tafsir. Léegi te fekk ne yow sufiyanke yi nee nañ noonoo demeewul noonu. Vraiment nekk tas nekk sufiyanke Vraiment da ngay doo ànd ak sax sa xel, da ngay wéradi, vraiment da ngay wéradi. Wéradi. Ku tax Yàlla wàcce laylatul xadr? Kan moo tax Yàlla wàcce laylatul xadr? Yàlla dala ko wax? Ndax Yàlla dala ko wax? Ñi dañuy caaxaan rek vraiment. Yàlla bu waxee ne bu fekkoon ne guddi gàmmu moom moo gën guddi laylatul xadr, Yàlla dina ko wax, dina ko wax, parce que Yàlla day bañ nit ñi jàpp lii te fekk ne lee moo am. Alxuraan ndax dafa am loo xamante ne leerut. Vraiment sufiyanke yi ñoo wéradi. Li Imam Saafi waxoon, Imam Saafi dafa wax bu am solo, nee na booy dund tasawuf, boo xëyee balaa ngoon nga tàqalikoog sa sago katakay ni. Nee na booy dund tasawuf, bu fekkee da nga cee gont di ko dund, balaa suba nga ànd ak nga katakay ni tàqalikoog sa sago. C'est parce que lan la? Yow lii nii Yàlla wax na lii, keneen wax na lii, c'est très simple. Sa waxu borom nga war a gëm, waaye nga bëgg fee indi ay théorie, c'est-à-dire patati patata, ah gëmloo nit ñi ba pare. Li gën a yéeme mooy benn kuréel bu ndaw ci Sénégal ñoom ñu gëm loolu, mooy ñeseen yi. Benn kuréel bu ndaw la, ñoom ñu gëm ne guddi gàmmu moom moo gën guddi laylatul xadr, te àdduna bi yëpp di jàng alxuraan jàppalee gëm lee, gëm ne guddi laylatul xadr moom moo gën. Bàyyi leen seen caaxaan yi, vraiment caaxaan baaxul. Waaw, caaxaan baaxul. Xaw ma xayaan gay, xaw ma ah waajooju non, waaji xame naa ko, ci sama fans yi la bokk, daf may topp rek. Te pourtant nee na xoolal sëriñ daara la nii, nee na day jàngale nii, waaw, te moom ci ay bidaa ak ay bokkaale dong la nekk. Wallahi man jaaxal na, murit la. Waaw, murit moom mi ngi noonu. Ok, baax na, barakallahu fiikum. Kon salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.